Jëf mbokki MPROD TV, mbokki tey fekk si nañ borom xam-xam boo xamante nii du ngeen dox mukk ba gis ko ci caméra, mais dafa am baatin boo xamante ni bu ko Yàlla defee ci nit, ay kilifa sàkku ne na génn waxtaan ak askan wi. Lii moo gën a yokk tax tey ñu ñëw fekk si ko fii ci Touba. Serigne Bara Lo Hakim, kii maamam ak Sëñ Touba ñoo daan ànd, maamam bokkoon ca Seexi Sëñ Touba yi, muy Serigne Mor Absa Lo. Dinaa dugg ak yow ci xam-xam, mais dafa am loo xamante ni taxaw na, muy combat Franc ak Ama Baldé. Liss Ndiago taxaw na moom ak Lac Rose. Bëri na combat yi taxaw, gis naa Balla Gaye ak Zarko ñu am luñ ciy coow. Mais sëñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan rek, ñu soog a waxtaanee xam-xam. Ginnaaw nee nañ xam-xam dafa am loola ci Yàlla defal loo xamante ni c'est rarement nga gis ko ci ab sëñ.
Waa kay sëñ dégg, ñoo ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaare, di ndokkeel mboolem koo xam ne yaa ngi bàyyi xel vidéo bi. Képp koo xam ne jot nga ci vidéo bi rek, ñu ngi lay nuyu te di la ziyaare, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, suñu borom gën ko fee yàggal lool, di ñaanal Serigne Salih Lo mi xalifa kër Cheikh Mor Absa, suñu borom guddalaw fanam, wéri la cëram, di ko ñaanal Serigne Mouhamadou Lo moom Serigne Abdou Yacine. Alaaji dégg, kon nag maanaam li nga xam ne tey moom laa bëgg ñu waxtaane, damaa bëgg ñu dugg ci li nga xam ne mooy dëgg-dëgg xam-xam, xam-xamu asrar, parce que jamono jii kat mel na ne réew mi xaw naa jaxasoo lool, borom xam-xam yu baree bari ñu ngi génn, wax ji xaw naa bari lool, wax dëgg Yàlla. Kon nag bu ma soñoon dañuy wax ci li nga xam ne mooy dëgg dëgg xam-xam ak mboolem njariñ yi nga xam ne mooy jariñ doomu aadama yi. Nga xam ne képp koo xamante ni ci kàttanu suñu borom, bis boo amee jafe-jafe bu mu mën a doon, vidéo bi bis boo ko teewloo ba mu jeex takk, am nañ ci yaqin ne li nga bëgg mu saafarawu, boo seetaanee vidéo bi ni nga dem defa jël ko sa bopp, te du dem ci Masamba, du dem ci Mademba. Yaa kay, loolu daal laa bëgg ñu yaatal ci bu baax a baax ci xam-xam, incha Allah.
Sëñ Bara Lo, tey buñ nee sëñ Bara Lo Hakim, sëñ Abdou Hakim, dañuy wax naan buñ doon wër wàlliw ci kaw suuf, ku dox ba yem ci moom, jàppal te xam ne am nga wàlliw. Mais sa maam àndoon ak sëñ Touba, yow ngay borom baatin di borom xam-xam, ma gis ñoo xamante ni ay mag lañ te du ñu ñaanloo kenn, du ñu duggloo xalwa kenn, du ñu liggéeyloo kenn ku dul sa jëmm ji, ngir baatin bi la Yàlla defal, waaye ragal Yàlla ji nga ci jiital. Sëriñ su bëri nag ragalatuñu Yàlla. Sëñ bi, lan mooy lasraar ak lan mooy nit ki nga xamante ni war naa lasraar ak nit ki nga xamante ni wërta lasraar, xëy di ci dugal ay tappale? Li tamit bëgg naa nga leeral ko yéen ñi nga xamante ni yéenay sëriñ si.
Waa alaaji dégg, gis nga asrar, jamono jee wax ji bari na ci lool. Da ngay dégg ku naan la xam-xam bii ma yore dama koo dond. Xam-xam kenn du ko dond, des koy jàng ji. Xam-xam kenn du ko dond, des koy jàng ji. Jamono ji nag wax ji bari na lool. Waaye gis nga li ñuy wax naan dono, borom barke sax, borom alal sax, bis bu fi jógee bàyyil fi ak njabootam alal ju baree bari, ñooñu buñ teguur ci sarto yu leer nañ, buñ fi jógee alal ji day daal di seey. Xam-xam des koy dond, des koy jàngi, kenn du ko dond. Bu doon looloo, ñi nga xam ne ay wàllu Yàlla lañ, nekk ay kilifa yu mag, seenu njaboot dañ leen ay nàmpatal ci alxuraan, nàmpatal leen ci xasida, nàmpatal leen ci tur Yàlla. Bu fekkoon lu ñu doon rek la, xale bu judd doon doomu kilifa da ngay indaale alxuraan. Waaw, te boo juddoo da ngay dem jàng ji alxuraan, door nekk sa dënd. Asraar nag loolu rek la, da ngay dem jàng ji ko. Barke nag mën na laa topp ci wayjur yi nga bokk. Waaw, barke bi moom mën naa topp ci, mën naa jóge ci wayjur yi nga bokk. Waaye jëmmi xam-xam bi moom lu ñuy jàng ji lay doon. Waaw, lu ñuy jàng ji lay doon. Waaw, asraar nag dafa nekk fànn boo xamante ni xaw na yaatu lool. Ki nga xam ne moo tax ñu naan cheikhu asraar war na mën a xam ilmu uruf, ilmu adat, ilmu ramlu, ilmu falak, ilmu nujum. Waaw, mbooleem juróom yi, képp koo xam ne peeg nga ko, mën nañ laa boole ci cheikhu asraar yi. Waaye nag nekkul tamit ne ñàkk koo peeg taxul nga bañ a doon bara xam. Alaaji dégg, bari waa na ñoo xam ne suñu borom may na leen ijaaba, ñuy ñaan, te lépp luñ ñaan suñu borom da ciy ànd ak ñoom. Te wallahi alazim xamuñu xaatim, xamuñu ramla, xamuñu ilmu nujum, xamuñu dara, dañoo jubóog seen borom. Gis nga mbooleem lu mu mën a doon, tur Yàlla moo ci raw. Ismulaay laxsam yii ngay gis mooy lépp. Képp koo xam ne liggéey na ko ba mu dox ci sa yaram, bu la neexee jërul ngay soxla woo leneen, jërul ngay soxla woo leneen, mooy lépp. Waaye dangay gis ku naan la bu ma gisee koo xam ne day wax ne ku mënul xaatim mënoo ñaan, wala ku mënul ilmu ramla mënoo ñaan, wala ku mënul nangam ak nangam. Gis nga ñaan, ki doonut ab sëriñ sax sukk, maanaam ki doonul ab sëriñ, deful asrar métier sax, kooku suñu borom mën na koo defal muy ñaan muy nangu, parce que mën naa nekk ci sellam, di sellal digganteem ak boroomam. Kooku bu ñaanee, digganteem ak Yàlla la. Waaw, waaye nekkul ne ku xamul yii yëpp rek waroo mën a ñaan, wala boo ñaanee du nangu, wala da ngay tappale wala leneen. Waaye nag bu fekkee da ngaa bëgg a dugg ci mbirum asrar dëgg dëgg, nga bëgg a peeg lépp, lii moom mooy tax ñu naan cheikhu asrar. Waaw, mooy xam ilmu ramla, ilmu nujum, ilmu falak, ilmu Adad, ilmu xuruuf. Lii moom moo tax ñu naan dëggi dëggi asrar. Waaw, lii moo tax ñu naan dëggi dëggi asrar. Lii nag boo ko peegee nag da ngay daan doo seexu asrar.
Sëñ bi, seet naka la sëriñ mën a jaaree ci nit ki ba xam mooy kan? Da nga dem hôpital, ñu xool la, def scanner wala analyse, gis li nekk ci yow. Ñu dégg ne borom xam-xam bu mën a seet dëgg, bu la xoolee li muy gis mooy gën a raw sax li hôpital di gis. Yow nag, ñu bëri ci ay sëriñ yoo xamante ni tey bokk nañ ci ñi ñu gën a naw seen xam-xam ci Sénégal, nangul lañ la ne da nga mën a ñaan te da nga bëri xam-xam. Ba tax na secret yu bëree bëri tey da nga ko maye Sénégal lay seetaan jariñu ci. Gan seet moo gën a leer ci xeetu seet yi?
Waa, seet moom bari nay façon. Seet moom bari nay façon. Am na ay téere naar yoo xam ne am na bu ñuy wax Az-Zahirjatul Hindi yi, yoo xam ne Abdul Fattah Tuuxi yi moo ko liggéey. Lim liggéey ci ay téere seet yoo xam ne koo ci man di xoolal day mel da nga jàkkaarloo ak moom, du jeex. Ilmu raml gii nga xam ne Seydina Yusuf, Seydina Idris, maanaam ci xeet yooyu la. Ilmu raml moom boo xamee yoon wi nga war a jaar, amu ci kenn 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 koo ci xoolal te melu ne da nga jàkkaarloo ak moom. Comme nii ma jàkkaarloo ak yow, seet yooyu foo ci mën a jaar mbiram yëpp ngay xam. Waaye nag ñun nag listixaar la ñuy def. Waaw, listixaar la ñuy def. Seet bari nay façon lool, waaye ñun gi nga xam ne moom la ñuy utiliser woo listixaar la. Listixaar la ñuy liggéey. Waaw, listixaar la ñuy def. Seet nag bari na ay yoon. Man nga jaar ci am ramlu, man nga jaar ci téere Abdou Fatah Tuuxi yi ma la wax, man nga jaar ci yeneen ak yeneen yeneen ay Zahirjatul Hindi yi. Te loolu loo ci bëgg a seet ak lu mën a doon, du caagi ne mbirum doomu aadama rek nga war a xool. Nit ki bu fekkee dañ ko sàcc, wala bu fekkee dafa am problème, wala bu fekkee ba ci sa xarit bi ngay àndal ndax ku baax la ku baaxul la sax, téere boobu daf koy génnee. Waaw, daf koy génne ak yeneen ak yeneen. Waaye li gën a wóor ba wóor dog mooy listixaar, parce que listixaar mbirum suñu borom, li la suñu borom wan nag bokkul ak li la ay nit wan. Te téere yi yëpp ay nit da ko defar.
Mais Sëñ Bara Lo, ki bëgg wërsëg, bëgg alal ju bëree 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 bëri, lan nga koy may loo xamante ni bu ko defee wërsëg yomb ko, xaalis yomb ko?
Waa, ki nga xam ne dafa bëgg wërsëg, bëgg alal ju bari, ki nga xam ne fatxul kabir la bëgg, maa ngi koy digal na fexee bindulu suuratul waaqia. Waaw, na fexee bindulu suuratul waaqia. Bu bindee suuratul waaqia, aaya bu ci nekk daf ci def inna haada la ruziqnaa maa lahu min nifaadin. Bindaat tamit suuratul xijri. Suuratul xijri ba aaya bu ci nekk dafay def wa ja'altu lahu maalan mamduudan. Lii moom lay boole ko kayitu 10 000 francs ak kayitu 5000 francs ak kayitu 2000 francs ak kayitu 1000 francs ak kayitu 500 francs, boole ko ak parfum bii ñuy wax dangoma ak kaafin kaaf, sangoo ko 21 fan mu xool. Wallahi wal kitaab yi, lii képp koo xamante ni jëfandikoo nga ko, sangoo nga ko, sa wërsëg boor bu ne penk sowu salum ganaar dina fa jóge. Wallahi lazi, képp koo ko jëfandikoo, même lu la mën a tëj, automatiquement sa buntu yëpp ay ubbeeku.
Kii déposé ay këyit wala sax mu tukki ba pare nekk bitim réew te mënta am këyit ci dëkk ba, wala mu nekk fii bëgg a dem ambassade, lan nga koy may loo xamante ni su ko defee am këyit, moo xam visa wala papier, ci lu gaaw?
Sayaj'alullahu ba'da yusri yusran. Maanaam am na aaya Alxuraan boo xam ne moom la ñuy wax ihdina siraatal mustaqim. Nit ki bu fekkee day déposé ay kayit, na fexe xam adatam, maanaam turam ak turu yaayam. Turam ak turu yaayam. Mu génnee ko ci feuille blanche, kayit yu weex yi dana bari nag. Parce que nit ki nu mu mën a tur, tur wi lu mu gudd gudd ak turu yaayam lu mu gudd gudd, ñaar yooyu moom lay boole. Mu jël feuille blanche yu weex yi, xool ab lim boo xam ne dina boo xadatee turam ak turu yaayam, lim bi noonu muy toll, loolu lay génnee ci feuille blanche yu weex. Guddi gi bu jotee mu tekkar ihdina siraatal mustaqim sayaj'alullahu ba'da usri yusran, sayaj'alullahu ba'da usri yusran. Loolu lay sikkar ci limu turam ak turu yaayam. Gis nga lii, bu fekkente ne déposé goo, maanaam bu fekkente ne demagoo fa ñuy déposé, bis boo ko defee insha allahu taala, bis boo déposé sa kayit du dem weer. Wallahi alazim, sa kayit du dem weer. Waaw, bu fekkente nag da ngaa déposé ba pare nag moom, da nga ciy boole nga génnee kii nuñ koy waxatee naat, juróom-ñaari naat. Waaye doo ko rey, da nga koy jënd nga joxe ko noonu. Waaw, da nga koy jënd nga joxe ko noonu. Te bu fekkee da ngaa déposé ba pare, bu ko defee chaque jour nag diirub juróom-ñaari fan ngay sikkar ñaari ay yooyu, ihdina siraatal mustaqim sayaj'alullahu ba'da usri yusran.
Mbokk yi, jëmm ji sëtub sëñ Mor Absa Lo la, muy borom xam-xam di Sëriñ Bara Lo. Jëmm ju bëri baatin la, sëñ Bara Lo Hakim. Tey boo ko tuddee wala borom xam-xam yi di ko seetaan tey, xam naa ñu bëri ñu ngi seen saal toog di seetaan, mais tey seen xol sedd na ngir borom xam-xam bu mag bu mel nii mën a bàyyi itam yëpp tey may ñu interview ngir am lu mu leeral askan wi. Bu ngeen gisee li mu fi waxagun ci xam-xam yëpp, daanaka daf ko maye. Borom baatin la nag sëñ bi. Ki nga xamante ni dañ koo liggéey wala cat jàpp ko wala mu jékki-jékki yaramam am ay feebar, lan nga koy may loo xamante ni boo ko defee mën na faa jaare wér?
Alaaji dégg, ki nga xam ne dañ koo liggéey ba dara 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 mënatu ko, dañ koy tëral di ko yëkkati.
Waaw.
Na bindulu faatixatul kitaab.
Allahu akbar.
Faatixatul kitaab.
Waaw.
Waaye 70 fatiha lay bind. Bind 70 ayatu kursi yu.
Waaw.
Tëjee ko wasamaay wa taarix juróom-ñaari yoon. Na dem ba ci àll.
Waaw.
Garab goo xam ne leer na ko leerug Yàlla na fii dootu fi tegati tànkam. Mu dugg ci ron garab gi, mu sangoo ko, wëlbati ko ba këram bu mu gestu.
Laa ilaaha illa.
Gis nga lii.
Waaw.
Billaahi lazi laa ilaaha illa huwa. Képp koo xam ne jëfandikoo nga ko.
Waaw.
Ba nga juddoo ba toll ni nga toll. Tooke bu mu fekk ci yow, liggéey bu mu fekk ci yow ak lu mu mën a doon.
Waaw.
Suñu borom ci sensé la koy dindi. Te boo ñëwee tëdd da ngay am résultat yu leer nañ, da ngay gis mboolem liñ la doon def ni nga ciy génnee jafe-jafe yi da nga koy gis.
Sëñ bi, ki nga xamante ni dafa lekk-lekk gu bon mu nekk ci biiram di dox. Tey mbokk yi, bu ñu dalalee borom xam-xam bu mel nii, dañuy profité yulli lenn ci lim yor, donte lim yor lépp xajul ci émission, parce que borom baatin la te lasraar lim ci xam, yaakaar naa c'est rarement nga dox ba gis ku ci xam li mu ci xam. Ki lekk-lekk gu bon muy metti biiram, mu dem hôpital, ñuy def analyse di xool, du ñu gis dara, te pourtant ba tey métti mi ngi ci moom. Tooke googu bu bëggee mu dañ, lan moo ko mën a dindi?
Loolu ñetti saar yi nga xam ne amul keef na ko bindulu. Lii laa fi xoreshin, xul a'uuzu bi rabbil falaqi wal asri. 45 fois la koy bind. Benn bu ci nekk 45 fois. Waaye da koy boole ak junniy doj.
Waaw.
Xeer yu sew yii ñuy tabaxee.
Waaw.
Junni nag moom la ciy wut. Boole ko ak saafara si di ci naan di ci sangu. Gis nga kooku.
Waaw.
Moom tamit day dindi feebar ak bu mu mën a doon nag. Feebar bu mu mën a doon, bu fekkoon dañ laa tëral fii hôpital mënuñ ci yow dara, ñu yóbbu la bitim réew mënuñ ci yow dara.
Waaw.
Billaahi la si boo ko jëfandikoo jóg.
Allahu akbar.
Waaw, da nga ciy sangu di ci naan, da nga ciy sangu di ci naan, saafara si balaa jeex di nga jóg dox ji say soxla, incha allahu taala.
Dafa am suñu bàjjen ak suñu papa yoo xamante ni dañuy faral di am ay feebaru tànk, mooy feebar yooyu ay xeetu neew yi wala feebar yoo xam ne sax day jàpp seen digg seen yaram yi. Sa Alxuraan li muy saafara bëri na. Lan nga gis ne lii bu ko nit ki defee mën na koo saafaral jàngoro yooyu?
Waa lii laa fi xoreesin, mag ñi daan nañ ko bind chifaaw 381 wala 382. Lii laa fi xoreesin.
Waaw.
Mag ñi daan nañ ko bind lim boobu. Léegi nag boobu bu fekkee da nga am feebari tànk.
Waaw.
Da ngay dékk ab bool wala ab paan nga tiim ci sa tànk.
Waaw.
Sa diggante timis ak gee nga raxas ci li ko dalee sa yoom ba ci say suufu tànk.
Allahu akbar.
Waaw, li ko dalee sa yoom ba ci say suufu tànk. Waaw, nga raxas ko ci ba mat 14 fan nga xool.
Ñi am tànk yu metti.
Waaw, ñi am tànk yu métti ak moo xam da nga am neewi neew ak lu maroon na doon feebaru tànk rek. Feebaru tànk bu mu mën a doon.
Waaw.
Defal loolu nga xool.
Allahu akbar.
Bis boo ko defee, incha allahu taala, diggante bu gàtt di nga jóg doxe ji say soxla ci kàttanu suñu borom.
Ay ci numéro téléphone Serigne Bara Lo ak mi ngi doon affiché, képp ku ko ci war rek dina ko jot. Góor ak jigéen dañuy bëggante, ñu dox ba ci biir am ku jaar seen diggante, wala nga gis jëkkër juy sëy ak jabaram te jabar ja nëbbu ko, wër di ko njaaloo. Ñu dégg ne am na xeetu noob goo xamante ni bu ko nit ki defee, moo xam ci góor la ko def da koy bëgg, moo xam ci jigéen la koy def mu bëgg ko. Boole ay nit lan moo ci gën a gaaw?
Waaw, boole ay nit moom sañ dégg, bu fekkee ñi nga xam ne dañuy sëy, mën naa cee maye yu wóor yu leer nañ yoo xam ne ku ko def di ma woo incha allahu taala. Waaye mag ñi daan nañ baaxoo di def bu nit nekkee ci biir néegu sëy, ñu leen di jàngaloo surtout Baqara. Waaw, surtout Baqara ba mu jeex takk, wala ñu bind ko wekk ko ci seen biir néeg bi nga xam ne ñoom fi lañ nekk.
Waaw.
Loolu kenn mënul yàq seen diggante.
Waaw.
Rab du leen yàqal. Liggéey bu mu fi fekk ci biir néeg bi, automatiquement day daal di dañ.
Allahu akbar.
Wallahi alazim, ci diggante ñoo xam te dañuy sëy. Bu fekkente ne dañoo bëgg ak juboo nag carrément.
Waaw.
Faatixatul kitaab bii bari na ñu ko fi romb di dem di def ci leneen, mais amul lu ko ci gën a gaaw. Amul lenn lu ko ci gën a gaaw. Fexeel ba bind faatixatul kitaab, miim yëpp da nga koy ubbi. Miim yëpp da nga koy ubbi. Nga dugal sa tur ak sa turu yaay, jël benn biron boo xam ne biron 10 litres yu ndaw yi la. Nga njëkk cee duy suuf ba mu digg, nga jël téere bi def ko ci digg bi, def ko ci biir, mottalewaat kook suuf. Bu ko defee nga gas fuy tooy nga suul ko fa. Gis nga lii, bu fekkoon sa jëkkër daf laa wan ginnaaw ba mënatuloo am ci moom dara, bis boo ko defee 3 fan laa la may. Fu mu mën a nekk ci àdduna, bu mënul dikk dana la woo téléphone. Wallahi wal kitaab bi, bu mënul dikk dina la woo téléphone, dina la woo téléphone si kuul.
Sëñ bi, lii nag bëgguma nga maye ko parce que xam naa li nga ciy daj boo koy liggéey, ndax ay kilifa rek laa gis nga defaral leen ko ak ñoo xamante ni nekkuñu woon ay kilifa, mais keroog bi ñu ko takkee lañ nekk ay kilifa. Muy jaaro, am na jaaro booy liggéey boo xamante ni bu ma sañoon doo maye sirru bi parce que xam naa jaaro bi coono yi nga ciy daj, mais dama seetlu ne loolu ku ko takk, bu la fekkoon nga gën a bëri njàqare wala tolof tolof wala nga ñàkk, boo ko takkee da ngay tàmbalee riis, tàmbalee am alal, daf lay ubbi say buntu wërsëg. Jaaro boobu tey bëggoon naa nga am loo ci baaxee Sénégalais yi.
Alaaji dégg, am na jaaro yoo xam ne Jaaro boobu ngay wax, xam naa façon jaaro yi moom doonul, du ma ci joxe benn. Du ma ci joxe benn. Waaye nag jaaro yii ma lay wax nii, nit ñi ñi ngi fi, maa ngi fi. Képp koo xam ne am na ci, na toog xoolal boppam. Maa ngi fi, déw ma fenn. Képp ku ci am, na toog xool boppam. Lii may wax nii, bu fekkente ne dem nga gisuloo ko, ñëwaatal ba sama kër nga ne ma: "Sëñ Baara, lii nga ma wax amut." Waaw, jaaro bi ci Imu Musa la génnee. Bis boo ko xasee ba liggéey, 3 weer lay am ci sa baaraam. Bis boo ko xasee ba liggéey ba am 3 weer ci sa baaraam, wallahi wal kitaabi, gën gaa gàtt di nga téye lu ëpp 35 millions.
La ilaha illa, jaaro bi.
Jaaro bi boo ko xasee ba takk, bu amee 3 weer ci sa baaraam, lum néew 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 di nga téye 35 millions jëm kaw. Lum néew néew nag laa wax. Waaw, am na tamit nag beneen jaaro boo xam ne boobu tamit ci beneen façon xam-xam la. Waaye bis boo ko xasee ba takk, dafay ànd ak werd. Waaw, ki ñu koy liggéeyal dañ koy wax baat yi mu liggéey, mu koy werd sa guddi balaa tëdd. Saa bu xëyee suba balaa jënd so, dina téye lu ëpp 100 000 francs. Saa bu ko sikree, bu xëyee suba balaa jënd so, dina téye lu ëpp 100 000 francs. Si kuul.
Dafa am góor gu mag goo xamante ni Tuubaa la dëkk, ci dëkk bu sell bi. Bi mu yëgee damay ñëw ci yow, moom moo ne ma boo àggee waxtaanal ak sëriñ bi ci côté yi nga xamante ni baax na. Sëñ bi, ñëw ci gaaf. Jigéen ñu bëri ak góor ñu bëri ñu ngi ci seen néegu sëy yi di jëfandikoo loo xamante ni gaaf la. Tey boo doon maytandiku loo nit ñi, lan nga leen di maytuloo loo xamante ni gaaf la boo xamante ni ñu ngi koy def te lim leen yàqal bëri na?
Waa Alaaji dégg, gis nga gaaf, nit ñi dañ ko sàggane te dafa am. Nit balaa muy dugg ci soxna war na ko xool bu baax, balaa muy wut kër war na ko xool bu baax, balaa muy dugg wut oto war na ko xool bu baax. Gis nga ñett yi, nit ñi léegi dañ ci sàggan ba dañuy xëy xëy rek def la leen neex. Moo tax da ngay gis koo xamante ni dafay am soxna tey, balaa bis bay dellu si suñu borom jël bakkanam, wala suñu borom indil ko ay jafe-jafe, donte que ne bakkan Yàllaa ko yore. Mais wa aataynahum fi kulli shay'in sababan, dafa am loo xamante ni nii il faut da ngay jaar ca yoon wa mag ñi daan jaar, parce que Yàlla kat moo bind lépp, mooy defar lépp tam, waaye nii la def ay loxoom. Day bàyyi nit ki muy jéem a doxal boppam, muy jéem a defal boppam. Nit ki nga xamante ni nag dafa nekk ci biir néegu sëy, jëkkër ji am gaaf wala jabar ji am gaaf, man li ma koy digal mooy bu fekkente ne sëyaguñ boog, bu fekkee waaj na pour dem takk ji ndaw si rek, na fexe fexe ba jël daldi ndaw si xooj ko sangoo ko. Waaw, na fexe fexe ba jël daldi ndaw si xooj ko sangoo ko. Moom tamit na fexe fexe ba jël ay dàllam jox ko ki muy ñaane ji, mu xooj ko sangoo ko. Gis nga lii, gaaf bu fekkoon ndaw si ku ko takk mu faatu, billaahi la si bu ko takkee dana dund. Si kuul. Ku ko mën a def na ko def. Waaw, ku ko mën a def na ko def. Bu fekkoon ne ndaw si ku ko takk faatu, wala yow koo sëyal koo ko faatu, def leen lii nga xool. Na jël ay dàllam rek xooj ko, fexe moom ñu sangoo ko mu xool. Dàll yi rek laa wax, amul bind, amul dara.
Sëñ Bara, ñu ne xar baax man xërëm te turu Yàlla lim man ay fétiche kii yi sax mënu ko. Sëñ Bara, doole ji nekk ci turu Yàlla.
Waa, gis nga sëñ dégg, turu Yàlla moom, maanaam xam nu ma koy waxee mooy que ne gis nga oto, lu mu baax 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 baax, lu mu rafet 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 rafet, boo mu la essence wala gasoil, fi mu nekk du fa jóge. Fi mu nekk du fa jóge. Tur Yàlla tamit loolu la rek. Gis nga mbir yi, xam-xam yëpp baax nañ. Xam-xam yëpp baax nañ. Parce que da ngay gis ñii di ci def, ñii di ci dindi, ñii di ci def neneen nag, ñii di ci def leneen, mais mbirum suñu borom moo yëmul ak lenn ci kaw suuf. Yàlla ci boppam moo yore li nga xam ne mooy def, mooy dindi. Tur Yàlla nag amul lenn lu ko ci raw, bañ nag ismulaay lansam. Ismulaay lansam, ki nga xam ne da koo liggéey ba mu saf ci yaramam, ba mu jaxasoo ak deretam rek laa wax. Gis nga kooku, ci coobare suñu borom lu mu bëgg day am. Waaw, ci coobare suñu borom nag laa wax, lu mu bëgg day am. Maanaam xam-xam bu leer yemul ak leneen.
Salaatu ala nabi.
Salaatu ala nabi moom mooy daj dëpp gi. Salaatu ala nabi parce que mooy loo xam ne boo amee sobe di ko liggéey sax teewul da ngay gis njariñ li. Boo nekkoon sa soxna tey di ko liggéey, da ngay gis njariñ li. Boo nekkoon ci toile di ko liggéey, da ngay gis njariñ li. Salaatu ala nabi, nit lum sàggan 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 war naa fexe fexe ba fexe ba chaque vendredi bu jéem ko def, donte 12 000 la, bu ko mënul def 12 000, def ko 4444, ñaan ci soxlaam mu xool. Moom ñaan la goo xamante ni su borom du ko delloo. Ñaan la goo xam ne loo ci mën a fas, Yàlla du ko delloo. Te képp koo xamante ne ni jàpp na ko, salaatu ala nabi, képp koo xamante ne ni jàpp na ko, weeru Yàlla laa ko may, na xool boppam baax a baax, incha Allahu taala.
Sëñ bi, lii sax mbër yi ñoo ko bokkale ak commerçant yi ak kurul commerçant ak képp koo xamante ni nit nga rek te yëngu ci dara. Des fois da ngay dégg ñu naan la diw dañ koo jekku ci gàllaaj. Mën na nekk mbër may bëree, mën na nekk commerçant boo xamante ni benn xale bu jigéen da koy jekku ci gàllaaj, lu mu ko laaj mu jox ko. Léegi ki bañ ñu jàpp ko ci gàllaaj, kooke nan la mën a def maanaam ba mucc ci loolee?
Alaaj dégg, ki nga xam ne dafa bañ ñu jàpp ko ci gàllaaj, na fexe bindulu lii may wax, surtout Yaasin.
Aaye bu mu def day def kam jës fiikin, pas kay fa sa jamakin, kam jës fiikin lay def. Ba pare dugal doomi kay fa sa jamakin gi. Kam jës fiikin, dugal doomi kay fa sa jamakin yi. Gis nga lii bu paree, na bàyyi bésub alxames mu génn këriñ bu mu njëkk a for, këriñ bu mu njëkk a gis na ko for, boole ko ak saafara soosu, wut ndaa xooj ko ci ba moom 7 fan, mu sangoo ko benn yoon, toñ daali xool. Korte fu mu mën a jóge, bu ñëwee teng si lay doon, day dal delluwaat. Wallahi alazim. Korte fu mu mën a jóge nag laa wax, liggéey bu bon fu mu mën a jógee, bu ñëwee comme teng si lay doon, day dal delluwaat. Waaw, day dal delluwaat.
Mais Sëñ Bara, damay gis ñu bëree bëri ñu naan rab dana leen teree sëy, ñii ñu naan rab dana yàq seen alal, ñii sax ñu ne rab dana leen tëral feebar. Mais rab moom, nit ki bëgg a fexe ba mucc ci, nan lay def ba mucc ci?
Waa, rab moom, xam nga rab dafa am rab yoo xamante ne nii yombul mucc. Parce que en général ñi ngay gis ñuy am rab yoo xam da leen yàqal, yàqal trop, yàqal bu metti bi. Boo xoolee tey seeni maam wala am nañ cosaan boo xam ne mën nañ nekk ci ay xàmb ak xeet yu mel noonu. Loolu pour dindi ko du jafe. Sëriñ bi nga xam ne da ko bëgg a dindi sax, bu amul kaaraange dëgg, bu amul gàllaaj dëgg, bu la muy dindi ca kee bu ko dindi woon ci moom la jëm si. Waaw, rab moom dafa am yoon. Dafa am yoon bu baax a baax. Waaye nag lii nga xam ne mooy lii lay fa xorechin, xul a'uudu bi rabbil falaq, képp koo xam ne bind na ko 1111, xul a'uudu bi rabbil falaq, képp koo ko bind 1111, bind wa samaay wa taarix 1111, boole ko reenu daqaar, reenu ngeer, xasum xay, rab lu mu mën a nekk ci yow, lum la mën a yàqal, mën a yàqal, bis boo ko jëfandikoo 7 fan, tàqali koo nga ak moom, jeex na tàkk.
Sëñ bi, ki nga xamante ni mi ngi dund te am na loo xamante ni nekk na ci moom, muy saa su nekk rek bu ko nit diggee rek tas yaakaaram, yaakaar ju tas lan moo koy dindi?
Yaakaar ju tas lu ci bari cat la ak liggéey. Waaye nag lii may wax nii, képp koo xam ne luñ la dig, lu la nit dig du ko def, koo waxal ba pare dootoo ko déggati, loo war a jot doo si jot. Surtout tawba, baraatu minallahi wa rasulihi, 129 aaya la. 129 aaya, waaw. Boo ko bindee, aaya bu nekk nga def ci turu Yàlla tiif, nga def ci 129 doomi guro yu xonq, nga sangoo ko 7 fan. Léegi boo paree, boo ko sangoo 7 fan ba pare, doomi guro yi da ngay gas ba mu xóot nga sol ko. Gis nga lii, bis boo ko sangoo 7 fan ba pare, nga defee ko noonu ñu la ko waxee ci guro gi, wallahi alazim, nit bu ñëwoon ci yow ne sëñ Bara dinaa la jox 1 million, demal nga toog te xam ne loolu ala kulli xaal dina ko def. Nit lu mu la wax dina ko def, insha Allahu taala.
Am na loo xamante ni du ma tëj te laajuma la ci alam nasara. Damay dégg mag ñi di ko waxtaanee, mais ba tey alam nasara sur yi dañoo wuute. Kii danaan la juróom-ñaari alam nasara, kii naan la 71, kii naan la 111, kii naan la 1111. Lim bu nekk ngay dégg ci alam nasara, mais dégg naa am nga ci lim bu garaaw bu doy waar boo xamante ni lim boobu nit ki day ama ama am ba jàpp ne wërsëgam la ñuy dajaleel di ko jox benn yoon.
Alaaji, dégg alam nasara am na cangat goo xam ne nit mënu koo sangoo laax te doon milliardaire.
La ilaha illallah.
Nit mënu koo sangoo mukk te doon milliardaire. Kim yaaw la.
Kim yaaw.
Kim yaaw boo ko xadatee mooy jàpp 7128. 7128. Alam nasara ci lim boobu lañ koy bind. La muy àndal nag du ma ko jàllale. Seede Yàlla. Waaye gis nga li may wax mooy, wallahi lati la ilaha illa huwa, nit lum ñàkk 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 wërsëg, bis bu ko jëfandikoo ay weeru néew a néew néew laax, kenn mënu koo toon milliardaire.
Da koy nekk.
Da koy nekk ci kàttanu suñu borom.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV, di la wax ne la sa taalibe yi nekk bitim réew tamit ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Yaakaar naa boo demee Europe, taalibe yi duñ bëgg nga ñibbisi, waaye Sénégal tamit boo fi nekkee taalibe yi duñ bëgg nga dem. Xëccoo bi diggante Europe ak Sénégal, yaakaar naa loolu tamit ak cant la, ndax mbaax gi ngay jëflante ak ñoom ak namm gi lay nam bokk na ci liy gën a yokk a tax ba foofa dem rek ñeneen ñi duñ bëgg nga dellu fa ca des. Waaye Sëñ Bara ñëpp a ko bokk, moo tax lu ci waaye am rek da koy sante Yàlla. Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waa dëgg la Alaaji, dégg sant Yàlla bu baax. Di sant comme noonu nga ko waxee rek mbokk yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew. Waa France, waa Italie, waa Belgique. Di nuyu nag koo xam ne sunu ay taalibe yu baax lañ, wax dëgg Yàlla. Su ma demee bitim réew dañuy nangoo sonn ci man lool. Wax dëgg Yàlla, muy Soxna Aram Mbay, doon ab waykat boo xam ne fii la nekkoon Sénégal. Ma fekk ko Paris. Mu defal ma loo xam ne vraiment suñu borom rek laa koy bàyyal. Mook doomam Soxna Xadi Ngom ak Noox. Di sant tamit Serigne Khadim Lo mi nga xam ne waaw moom laa fekkoon Italie. Di koo xam ne ñoo bokk waajur wi. Mbokk taaliba ya fa nekk yëpp nag nga xam ne ay taaliba lañ ci kër gi, muy sëñ Sidi Sylla ak sëñ Ousmane ak ñoom ñëpp rek, wax dëgg Yàlla di ay nit ñu baax a baax, ñu taxawuñu saayir ak baatin. Waaw, di sant bu baax a baax nag, di wax ñëpp rek ne leen ñun moom ñëpp lañ fi nekkal. Wax dëgg Yàlla, te tamit suñu borom dogal na ne tey jii fu ñu bëgg a dem, suñu borom yombal nañu ko lool. Waa bitim réew, Képp koo xam ne soxla nañu, nañ ñu xaar ci weer yi insha Allahu taala. Bu yàggul lañ fi jógee, waaye nañ ñu xaaraat ci weer yi insha Allahu taala après màggal gi.
Mbokk tey borom xam-xam bi ñu dalaloon mooy Sëñ Bara Lo Al Hakim, di kilifa, di ñaankatu Yàlla, di jëmm joo xamante ni tey borom xam-xam yu bëri bëgg nañ ci gis gi ñu ko gis mu gën di leeral xam-xam. Waaye lu bëri ci lim doon wax, gis ngeen secret yi mu maye ngir jaam ñi bëgg a jariñu. Ku Yàlla may la ci wàllum ñaan Yàlla, di jëmm joo xamante ni boo ko xoolee sa xel dem ci ka nga xamante ni moom mooy maamam ju baax ji. Ay ci mbokk numéro yaa ngi ne affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ca darajay Muhammad.